Yow yaa koy defal sa bopp. Gis nga formation yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, tey ñu gis teewaayu jigéen ñi fii ci mairie bi, gis leen ñu dajaloo fi nekk ci benn liggéey. Lan moo waral seen teewaay fii tey?
Waaw, jërëjëf waa Guéoul Art TV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu internet yëpp, di nuyu aussi waa Guéoul, di leen sant seen taxawaay comme ni koy faral di waxee. Tey ñu nekk ak madame Gaye, mu nekk responsable de structure de formation. Ñu ñëw depuis, c'est-à-dire depuis 10 jours, 10 jours ñu ngi nekk ak femme Guéoul yi, di leen former ci teinture, di leen former ci sérigraphie. Loolu nag suñ ko mënee am wala ñu ciy so, danañ remercier bu baax waa 3FPT. Ñoom ñoo ñu jàppale, jëlal nu structure de formation pour ñu ñëw former jigéen ñi. Mairie Guéoul nag, comme ni ñu koy faral di waxee, fidèle ci mission bi nga xam ni moo leen ko assigné, mais moom aussi fidèle à sa vision, mooy fexe ba Guéoul am des acteurs qui sont instruits d'un, mais des acteurs aussi qui sont compétents. Loolu moom moo tax soo xoolee bureau économie locale bi ñu taxawaloon, dañ ne liñ ciy gën a jàppale mooy jigéen ñi ak ndaw ñi. Pourquoi jigéen ñi ak ndaw ñi? Parce que ñoom ñooy deux couches yi nga xam ni soo xoolee ci wàllu koom dañ leen xaw a bàyyi si gannaaw. Donc ñu ni dinañ taxaw benn dispositif boo xam ni moom mooy permettre ñu former leen, ñu am xam-xam, mais aussi ñu jàppale leen ñu am koom-koom, maanaam am xaalis pour que mën a liggéey ci wàllum koom-koom. Donc formation bi day dugg en droite ligne ci philosophie boobu nga xam ne moom la mairie Guéoul am. Ñu nekk nag ñoom ñu structure de formation bi nii nekk ñu baax, ñu disponible. Bon, c'est normal, parce que booy liggéey ci wàllu développement, noonu rek nga war a mën a mel. Parce que tax ma wax loolu mooy commencé woon nañ ko bien avant Covid bi di ñëw. Mais bi Covid bi ñëwee, dama leen saisir, ni leen: ah, su ma sañoon ñu arrêté, comme gouvernement bi ne nañ arrêté. Ñoom ñu comprendre ko, te ñun xam nañ tout ce qu'il y a derrière, parce que engagement la bu ñu jëloon ba pare. Donc suñ ko arrêté à mi-chemin rek, ça veut dire que dina am ay impact. Mais vraiment ñoom ñu nangul ñu ko, parce que ay Sénégalais la comme ñun, bëgg développement gox bi, moo tax ñu nangu ko. Bi mu jotaatee di ñu ñëw def ko en respectant toutes les mesures barrières. Jigéen ñi ñëw ñëpp ak góor yi fii def formation dañuy takk seen masque, di raxasu ci ndox ak saabu, di jël gel. Donc bref daal, mesures yëpp respecté na. Ñu nekk tey ci jeexintal bi, war a incha Allah def benn clôture. Man nag ma ñëwoon di leen seet si, puisque du ma fekkee clôture bi, man naa fi jaar encouragé leen, waxtaan ak ñoom, sant leen, gërëm leen au nom du maire Khalifa Dia, parce que tamit ñun moom moo fi teg. Donc lépp lu ñuy def wala ñu koy wax ci kàddu ñu koy def. Du ma guddal parce que temps bi xat na, après naa ko bàyyi moom wax. Mais yéen aussi di leen sant, di leen gërëm, comme ni may faral di wax rek, li ngeen nekk ñu ngi leen ci encouragé. Nit ñi aussi ñu ngi koy gis li ngeen def. Donc seen logique boobu continuer leen si. Lu ngeen mën a def pour mu gën a yaatu aussi, ba ñëpp cible yëpp ñoon see di gis seen bopp, ñu def ko. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Waaw, kon tur wi naka la?
Madame Gaye Henriette Forestal.
Waaw, madame Gaye, ñu si tey ngeen ne di former jigéen ñi, formation bi ci lan la doon yëngu?
Waaw, formation bi ci teinture la ak sérigraphie. 3FPT bi nekk en partenariat di liggéeyal état bi, di liggéey ak état bi. Alors ñoom ñoo may formation bi les femmes de Louga. Donc dans tout Louga, il y a des localités yoo xam ne dañ leen may formation bi. Ils sont au nombre, je dis ils puisqu'il y a des garçons, ils sont au nombre de 360. Donc ñu commencé woon ko Kébémer. De Kébémer ñu dem Boudi Sakho. De Boudi Sakho ñu ñëw fii Guéoul. Incha Allah bu ñu jógee fii Guéoul, war nañu dem Louga. De Louga ñu jàll dem Thiamène. Et de Thiamène ñu doog a dem Daara Jolof. Voilà, donc formation bi yëpp daal ci teinture la ak sérigraphie.
Teinture ak sérigraphie. Waaw, ñu gis ne ñi ngi nekk ci jamono yi nga xam ne mooy mbas mi, feebar bi. Ñu xam ne bu fekkee formation dana indi dajaloo mbooloo mi. Naka nga doon yore kaaraange ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii?
Waaw, loolu moom xam nga c'est évident, parce que ay mag lañu. Te xam nañu ne feebar bi am na. Donc gëm nañ ko. Et geste barrière yi, Ñu ngi koy appliquer, parce que chaque individu balaa muy dugg ci mairie bi day dugg ak masque am. Te ñun suñu wàllu bopp dañ leen di jox masque pour la teinture. Dinañu raxas seen loxo. Gel bi aussi ñu ngi koy laal. Et assez souvent dañuy raxas seen loxo parce que cuub bi sa loxo day taq ngay raxasaat. Sérigraphie bi, c'est la même chose, sa loxo day taq ngay raxasaat. Donc vraiment ñu ngi respecté gestes barrières yi parce que ñun lay aar, c'est pour notre santé.
Ah, ñu gis ne formation bi ñoom daanaka ay mag lañu. Ndax def xam-xam ci seen bopp ñoom mag ñi dana yomb, yomboon na ci yow?
Waaw, def xam-xam ci bopp mag ñi jafewul, parce que moom la ñuy wax andragogie. Donc méthode participative lay doon, parce que koo gis rek am na lu nekk ci xelam di nalaw. Donc bu ñu ñëwee, d'abord dañ leen di sensibiliser, wax leen li nga xamante ne lii mooy tax ñu mën a réussir formation bi, parce que 3 jours de teinture et 3 jours de sérigraphie, diir bu gàtt la. Mais am nañu ay formateurs vraiment yoo xam ne ñu xarañ lañu. Te ñoom itam, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël xam-xam bi, dañ leen di préparer, jox leen, wax leen ni nga xamante ne ni noonu la ñu mën a def pour ñu mën a jële fi dara. Te effectivement am nañ ci ndam, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que fi mu ne nii yeggalaguñu, mais cuub nañu ay yére, ay tissus, ñii indi nañu ay draps, ñii ngi cuubal seen bopp pour cérémonie de clôture bi, ñu mën a wane ñoom li ñu liggéey. Donc vraiment buñ ci tegee seen xel rek day dem, te ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko, jàpp nañ ko.
Waaw, ñu gis ñu nekk ci formation bi, après formation bi ñoom ci lan la ñuy dem?
Bon, formation bi soo bëggee, c'est une activité génératrice de revenus. Maanaam buñ ko jàngee tey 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 tey, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi indi seeni tissu di cuub. Jàngal nañ leen transfert pour les t-shirts. Donc dañuy daal di fonctionnel. Donc loolu moom amul xaar, amul xaar. Bu ñu commencé, bu ñu paree rek, mun nañu jàpp ci liggéey bi, commencé mën a am seen koom, comme on dit. Bon, peut-être que maintenant ça va être un peu difficile parce que jamono neexul ak tabaski bi ak Covid bi. Mais bu ci autorités yi jàppee, j'interpelle monsieur le maire, di ko nuyu au passage, mu jàppale leen pour que vraiment mu mën a am un suivi. Bon, ñun nag ñu ngi jógee Dakar. C'est le centre de formation Kër Kenn à la ZAC de Mbao. Donc waxtaan nañu ak ñoom, mais dans le cadre de suivi, il faudrait que autorités yi jàppale ñu, jàppale leen ñoom, pour que ñu mën a ñëw def suivi bi, parce que 3FPT def na financement bi, jox leen lépp lu ñu soxla. Ba pare jàppale leen sax ci déjeuner bi bi ñuy yendu fii pour mën a liggéey. Léegi nag autorité municipales yi, locales yi, ñoom ñoo ci mën a jàpp pour que ñii doon jàng mën a wone vraiment li ñu mën, parce que doole bi bariwul.
Doole bi bariwul. Léegi ñu léegi.
Jeexantal bi, parce que comme ni ma ko waxee, formation bi, li ñuy faral di wax accéléré, moom la, module de formation la. Donc teinture bi 3 fan la, sérigraphie bi aussi 3 fan la. Tey mooy deuxième jour sérigraphie bi. Bu si Yàlla àndee, suba mooy doon troisième jour bi. Donc si la ñuy jeexal. Donc bu ñu jeexalee, il faudrait que ñu mettre à l'état action état à l'état fii fi ñu doon liggéeyee, parce que c'est la mairie. Donc foog ñu nettoyer ko, nettoyer jumtukaay yi, defar yëpp ba mu set. Bàyyi femmes yi ñu dem normalement, bañ a guddee torop. Et pour nag le mardi, bon, bu ñu jàngee ba war a recevoir seen attestation, day jaadu nag ñu daal di fomp ba set. Voilà, woo nag seen autorités yi. Ñu bëgg tamit yéen ngeen jàpp ci ba waa Guéoul yëpp ñëw gis ñii li ñu liggéey, gis monsieur le maire li mu liggéey, pour vraiment siiwal ko ndax yeneen collègues maires yi gis ne vraiment c'est un bon exemple.
Yan kàddu ngay tëjee?
Maa ngi tëjee di leen sant yéen, di leen gërëm, di leen remercier vraiment. Et di leen wax ni ngeen jàpp ci, parce que yéen yéen a mën a promouvoir aussi bien la mairie de Guéoul que le centre de formation Kër Kenn à la ZAC de Mbao. Je vous remercie.
Ok, merci madame.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Monsieur Pape Ousmane Diop.
Pape Ousmane Diop, ñu gis la tey jii ngeen teew fii ci mairie bu Guéoul, ànd ko jigéen ñi, ñu gis leen ngeen nekk ci liggéey bu am solo. Lan moo war tey seen teewaay fii?
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant si ñëw bi ngeen ñëw fii di fekkee suñu liggéey, session de formation en teinture sérigraphie. Kon dañ fi indi benn formation bu tudd teinture sérigraphie avec la 3FPT, fonds de formation professionnelle, ba nga xam ne nu mu tëddee waa état du Sénégal ñoo ko initié Pour former 360 femmes dans la région de Louga. Léegi nag jëkke nañ Kébémer, former fa 100 femmes, dem nañ Buddi Faaxu, former fa 50 femmes. Léegi nag c'est au tour de Guéoul pour ñu mën fa former aussi 50 femmes. Loolu moo tax suñu teewaay bi pour ñu mottali loolu, comme noonu la ñu sasoon. Ñu ñëw former 50 femmes dans deux métiers, teinture muy cuub ak sérigraphie, waaw.
Waaw, ñu gis ngeen ne ci formation bi ànd ko jigéen ñi, ndax formation bi yomboon na ci yow?
Waaw, yomb na, yombul, parce que dama naan yomb na parce que suñu métier la. Donc ça veut dire que ne tout le temps suñu métier la, parce que man maître d'enseignement technique professionnel la. Kër Kenn bi ñu indi fii nga xam ne moom moo gagné appel d'offre bi, moom loolu moom moo ko jël. Soo demee centre boo nga xam ne foofu lay liggéey, dañuy liggéey teinture sérigraphie te tout le temps ñu ngi ko fay liggéey. Kon dama naan yomb na ci côté boobu. Yombul, mais dama naan parce que enchaînement la. Soo xoolee ñu ngi fii, ça fait bi mooy deuxième semaine ñu fi nekk depuis, ça fait 2 jours yi ñu ngi lundi la ñuy pare. Enchaînement lañ koy def pour ñu mën a mottali, parce que soo xoolee mbas mi heure bi waroon na fekk formation bi jeex bu yàgg, mais Yàlla dogal mbas mi moo tax mënuñ ci woon sori boobu ba léegi. Donc ça veut dire que ne tax mën a yombul mooy il faut ñu accélérer pour être dans les temps ci formation bi. Aussi nawet bi aussi yombalul ñu affaire yi. Donc loolu moo tax côté boobu laa naan yombul, mais su dee wàllu liggéey bi rek dama naan yomb na, parce que femmes yi aussi gis nañ ne am nañ volonté, waa Guéoul bëgg nañ liggéey, am nañ volonté, ñun tam ñu am volonté joxe, ñaar ñu am volonté nag fu ñu daje nag vraiment dafay nekk la nga xam ne lu yomb la.
Ñu gis ñoom ñu daje fii tey, ñaata fan lañ daje, lañ nekk fii?
Waaw, y a deux groupes. Premier groupe de 25 ba nga xam ne def nañ fi 6 jours. Formation bi 6 jours la. Deuxième groupe bi mooy nii te suba la ñuy jeexal. Après dañuy joxe diplôme yi. Donc ça veut dire que foofu ku nekk 6 jours nga fiy def, 6 fan. Te 6 fan yooyu, 3 fan yi nga war a mettre mokkal benn métier bi, pas mokkal mi nga am base bi benn métier bi. Beneen 3 fan yi nga amaat base beneen métier bi muy cuub ak sérigraphie, pour que 6 fan yi su matee vraiment nga nekk teinturière sérigraphe, mooy nga am ñaari métier, mën a cuub en même temps mën a def sérigraphie.
Waa nga gis muy 6 fan ci suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fi, ndax 6 fan yi gis nga ne xam-xam bi dugg na ci ñoom?
Ah, loolu def naa ñoom ñoo lay tontu. Man moom su ma gisee moom damay am objectif, parce que ñun su ñu amee objectif, ça a été calé. Soo xoolee fii dañu guddee pare ay 19 heures, parce que lu ñu xas ba def si biir cin li ne lii dañ ko war a pare journée bi, dafa war a pare, amul dara lu ko war a bloqué. Bon, même lu mu metti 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 dañ koy pare, te ñoom heureusement comme bëgg nañ ko, lu mu guddi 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 dañ fiy nekk pare ko. Kon dama naan yomb na yombul, ndax 8 fan yooyu doy na wala doyul, dama naan coûte que coûte ñoom dañuy def. Te ñi fi jaar yëpp heureusement comme premier groupe bi laay xool, soo leen xoolee seen réalisation yi après dinañ la ko présenté. Vraiment def naa ñun duñu wax, mais réalisation yi ñooy waxal seen bopp.
Ñoo seen bopp. Yan kàddu ngay tëjee?
Bon, su may tëj mooy surtout si suite bi, mooy suivi bi. Ñun dañ fi yónni pour ñu jox leen xam-xam, mais xam-xam boo am, am attestation wala diplôme toog ci amul njëriñ. Kon ñun li ñu gën a neex mooy suivi bi. Suivi bi nag du ñoom kese, ñoom ñu ngi fii, seen njaboot mu ngi fi, mais surtout les autorités municipales, les autorités de la région, ku mu mën a doon, suñu leen mënee jàppale en matière de financement, financement yi see àll bi ci dëkk bi. Kon suñu leen financé woon, regroupé leen pour man jàppale leen, appuyer leen, ñu aussi ñu def suivi bi correctement, yaakaar naa ne du naax saay daal, xam-xam bi dina des Guéoul, jëriñ waa Guéoul, te loolu moom mooy sama dernier mot bu.
Dëgg la, ñu baaxwaat ñu tur bi.
Papa Ousmane Diop.
Papa Ousmane Diop, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Kàddu yi am na solo.
PT état la moo may commune Guéoul formation teinture ak sérigraphie pour jigéen ñi nga xam ne soxal na leen ñu ñëw def ko fii. 50 personnes lañu visé woon. Alhamdulilah atteindre nañ ko, ñu ngi ci 46 personnes, parce que am na ñoo xam ne xat-xat yi moo tax mënuñu woon bokk. Ñi fi inscrire woon motoon na 75 personnes, mais xam ngeen ne diggante Tabaski bi dafa xat, moo tax ñu bëri ñu renoncé wu. 3FPT nag ñoom ñoo may formation commune Guéoul. Dañ ko yëgle woon ci rajo, ñi nga xam ne formation cuub ak seen sérigraphie intéressé na leen, ñu ñëw bind. Woo leen, tànn leen, ñoom ñu ñëw def formation bi. Deux sections la, 6 jours 6 jours, muy 12 jours. Formé nañ ci 46 personnes. Madame Gaye dina ci revenir bu baax a baax. Ñoom waa 3FPT nag formation ñii lañ ko dëkk waa dénk mooy Kër Kenn. Ñoom ñoo gagné marché bi, ñoom ñoo ñëw fii defal ñu formation. Après ñoom dinañ, madame Gaye jiite leen, mooy seen directrice. Formation macha Allah kontaan nañ si loolu. Après apprenant yi ñoom dinañ wax seen kàddu. Loolu laa amoon lu ma leen di wax une petite introduction, di jox la parole à.
Kum wa rahmatullahi mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci sa tur ak sa sant, di am mbégte trop teew fii nga xam si ni mooy sunu dëkk, di fi defal ay mbiru formation.
Waaye bala ñuy xuus ci waxtaan wi rek, ngeen may ma ma nuyoo monsieur le maire de la commune de Guéoul, monsieur Khalifa Dia, madame Abibatou Ba. Maa ngi jox nuyoo bi, tàbbal ko sa loxo, nga nuyul ma ko, ziaral ñu ko bu baax a baax. Ñuy nuyoo également madame Fatou Sey, madame Diawara, di nuyu aussi Dieynaba Diallo mi nga xam si moo fi toog, di nuyu Dieynaba Sall, di moom waruma fàtte turam ndax rakkam jàngalekat la sama école papa, muy Makhtar Sall. Di nuyu également maire Fat Diallo mi toog, di nuyu maire Abibatou Ba, di nuyu Abdourahmane Diop nga xam si ci dossier bi moom lañ ci gën a liggéeyal, di nuyu sama papa, sama nijaay Abdourahmane Cissé, ndax moom damaa bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax, ndax Yàlla def na 10 at ci ginnaaw boobu ñu ngi nekkoon encore étudiant. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon directeur ARD bu Louga, jëloon ñu fa comme ay stagiaire, taataan ñu, dugal ñu ci àdduna, wan ñu ci liggéey. Donc ginnaaw Yàlla, tey bu ñu fi egsee fii bay def lii, am na ci wàll bu rëy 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 rëy. Ñu koy sant am lu ñu wax, ndax am na yeneen liggéey yoo xam si bu ñu expliqué di ngeen ko xam, foo xam si mën ngeen fa gën a bénéficier ci ay formation daal. Ñuy gërëm également sama xarit bi nga xam si ni responsable communication DFC la, direction de la formation et de la communication bu ministère de l'éducation, ñëw fii seet si ma. Bu loolu weesoo, ñi waral gërëm gi ñëpp nag, yéen bénéficiaire la, ma bëgg ngeen tàcc seen bopp, ndax ginnaaw Yàlla, comme ni ñu ko waxee, bàyyi ngeen seen i yitte, bàyyi ngeen seen i kër, te ci jamono ji ñi nga xam ni tabaski taxaw na, lu jafe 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 la. Muy wane ni rek dogu gi nga xam si ni am ngeen ko ak taxawaay bi ngeen taxaw ngir jàppale seen bopp, mais également ngir jàppale commune bi. Man nag sama wàllu bopp damay teewal benn kuréel bu ñuy wax le fonds de financement de la formation professionnelle et technique, ñu gën ko xam ci 3FPT, mu dépendre ci ministère de l'emploi, de la formation professionnelle et de l'artisanat, te monsieur Dame Diop jiite ko. Avant muy nekk ministre, ñun la doon liggéeyalandool biir 3FPT ci lii nii ak ci yeneen anam ñuy def yu am solo. Peut-être amaana looloo tax njiitu réew mi wóolu ko def ko ministre. Day baax également ci genre rencontre yi ñu présenté ko pour que nit ñi mën ko jëlal def ko seen yëfu bopp. Ab kuréel la boo xam si moom formation rek lay financé, financement formation rek nag. Yéen ñi sant Gaye, yéen ñi sant Fall ak yéen ñi sant Mbodj, bu fi kenn ñëw naan ma damaa bëgg projet ginaar, projet xar, financé wuñ loolu. Ñun formation rek la ñuy financé. Day baax ñu koy préciser, waaye buñ sañoon également buñ formé ba pare, am na yeneen kuréel yu état bi taxaw, te sama papa Abdourahmane Cissé am na lu ma ci wax, maire bi mu ngi ci am ay jéego yu mu ci def. Wax dëgg Yàlla, ñu teg ko ci loxo ñoom, ñu def suivi bi. Réew mi 100 nit yoo jël, juróomi rek ñu am qualification. Mooy waral ñu bari naan ah, liggéey amul ci réew mi, liggéey dafa metti. Waaye ñooñ noonu ñu ci bari di wax loolu amuñu qualification, maanaam amuñu métier buñ mën a def. Lii nii nag métier la, état du Sénégal indil ko, xamul kii bii parti la bokk, xamul kii bii boor la bokk, indil ko ndawi réew mi, ndax alalu askan wi lañ ci def pour nit ñi di ci mën a gis seen bopp, di def yokkute. Leen a taataan, saytu leen, xam ne ni liggéey bi bu leen ko joxee mën nañ ko def ba mu mucc ayib. Looloo waral danoo am benn guichet boo xam si moom mooy assurance qualité. Képp koo xam si ni bëgg nga nekk opérateur, day am fooy jaar ak ñun, ñu taataan la, yónni fa ay expert, xool ba xam li nga déclaré ba xam mën nga ne ñu envoyé ñuy CV. Bu ko defee, bu fekkee ci ngumba, ndax sunu zone bi dafa xaw a ngande, ñun dañuy couvrir région de Louga, région de Saint-Louis ba région de Matam. Dañuy dem ba Waoundé, mu ngi commencé Ndande ba Waoundé, sun zone couverture, jàll Richard Toll, jàll Podor, jàll Ndar. Bu ko defee, bu fekkee jot nañ requête, dañuy xool ñi nga xam si nii déclaré nañ biir 3FPT ñi ñoom dañuy formé ci peinture sérigraphie, Dañuy former ci transformation céréale locale, dañuy former ci leneen ak leneen. Ñu ni leen ñëw leen ngeen xëccoo ba mën koo def jus di ko jaay. Di tax bi nan lañ koy jël ba mën ko def jus di ko jaay ak leneen ak leneen. Beneen bi di maraîchage ak jardinage, maanaam jël espace bu ndaw boole ay nit ñu lëkkaloo ba ñu jàngal leen nan nga fiy defee naanaa ba mu mën a jur, nga ba pare nga jaay wala nga consommer. Nan la ñuy defee légumes yi nga mën ko planter, toppatoo ko ci table bu ndaw ba mu mën a pare meññ, nga consommer wala nga jaay. Def ci fulla, ndax loolu aussi moom mooy tax partenaires yi di ñu wóolu également, ñun ñuy mën a di financer, di topp ci ginnaaw. Léegi nag li ma bëggoon a laaj également, madame Gaye am na lu mu ci wax, mais damay leen bëgg dégg yéen seen satisfaction, maanaam ci formation bi moom da ngeen koy dimbali man ngeen dimbali ma, ndax am na ay lënt-lënt ñu jël ci benn wala ñaari nit. Est-ce que am na loo xam si ni souhaité woon ngeen ko ñu améliorer ko? Ndax démarche scientifique moom noonu la, boo defee benn mbir da nga koy saytu, déglu critique yi pour bu ëllëgee nga mën a rectifier, yokk. Donc ñu leen di laaj rek maanaam par rapport ak évaluation yi, xam na ni xam-xam bi dugg na, ndax kër kenn moom wóolu nañ ko, ndax fépp fu nu jaar rek danaan booy waaw def environnement ba yombal ñu lépp, surtout Abdourahmane Diop, ba ñu mën a def léegi. Ñuy wax également pour suivi bi, buñ former rek également bàyyi mu dem, parce que État du Sénégal dafa teg ay kuréel. Ñun buñ paree, waa Agence d'encadrement des petites et moyennes entreprises ñooy ñëw, parce que ku ci amul formation, amoo niveau de structuration, doo mën a compétir, doo mën a déggoo, nekk benn, def ay GIE, dem démarché ji, wut ay prêt yu ndaw, dawal, remboursé, jëlaat nànk-nànk. Noonu lay ñëwee. Àdduna xëyul xëy sotti. Moo tax bu ma tonton Abdourahmane ne am nañ fi benn fonds bu ñu fi teg, danaan ah ñun de xanaa waa 3FPT ñu nu formé ba pare, xam naa ci privilégié yi la ñuy bokk. Parce que du nit am soxla rek nga jox ko financement, mu dem dugal ko cib natt wala mu dem jënd cib lal, wala ñenn ñu baax ñi dem jëndee seen xar, seen jëkkër xaru tabaski, parce que loolu day naxasaay. Liggéey da nga ciy dëggu ba pare, il faut être extrêmement. Ñu nag waa Taataan, ñu nag waa ñu ci mel ni waa GIZ, ñu ci mel ni ak waa DER, ba fépp fu nu formé. Moo tax également ñun ñu war a am liste bii nii, madame la secrétaire, ñu dimbali ñu ci liste bi, ñu am seen nom, prénom, numéro pièce d'identité, numéro téléphone. Bu xéwal feeñee rek fu mel ni DER wala dara, ñu leen ah ñun kat Ngumba formé woon nañ fa lii lii lii, jël nañ ci fukki ndam, nañ xool nu ñu koy toppee. Ñu ne ah Carñi demoon nañ fa excellent. Li wane ni rek ba ñoom ñii buñ paree ñu ngi war a dem biir Daalo Jolof, Carñi dëkk bu naan Cokoleen, ca biir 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 àll ba. Donc pour wax ni dañuy kontaan également bu ñu fa gisee waa village yi ñëw bokk ci mbir mi, parce que waruñu ko def aussi affaire ville rek, ah dëkk ci ville bi di lekk jën yu neex, di naan ndox mu sedd, ba pare formation bi bu ñëw ñu tënk ko, ñu ni déedéet, dañ koy génne topp le processus de décentralisation, déconcentration. Fu waay nekk rek foofu la, te ñun ñooy jël opérateur yebal ko mu ñëw fa nga nekk mu former la. J'espère que j'ai été très long, waaye nag mënul woon ñàkk. Ma leen di sant encore, di leen gërëm bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi, di ñaan rek bu fekkee am na ñaar wala ñetti bénéficiaire yoo xam si dañoo neutre, bu leen fi nekk nag di raay anta naan dafa baax, moom dañuy ree affaire noonu. Ngeen wax objectivement li ngeen xam si moom moo nekk seen xol, yaa boo liggéey soxla ngeen ñu rectifier ko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Di leen nuyuwaat, di leen nuyuwaat, di leen fay. Sunu gan ñi, noo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Fatou Seydi, sunu doom bi yaru ji ci mairie bi, macha Allah, jox ñépp cër. Kenn mënu laa waxal dara lu baax trop. Nga jëlal nu sunu nuyoo bi, nga tegal na ko ci loxo maire ak ay conseillers am, Adja Abibatou Ba, sama rak, sama doom, Dieynaba Sall, sama doom, Abdourahmane Cissé mi nga xam ne moom it dafa dëkk ci dëkk bi te bëgg dëkk bi tey dafa dëkk. Daal di dem nag ci Badara Dieng mi nga xam ni man bàjjanam laa, ku ne nee na bàjjanay bàyyi yéen a ko wax, baayam Samba Dieng la tudd, di moom it di faj gàcce. Ni loolu rek laa bëgg man, noonu laa ko bëggee woon, noonu ngeen ko defee, macha Allah. Tey nag bii bis day bis bu rëy boo xam ni dara gënu koo rëy. Man defe naa bis bi ñu lay takkee rek moo gën a rëy bii bis. Nekk ci ab dëkk, macha Allah, sunu maire bi nga xam ne tubarkàlla moom lu baax lu ne moom Ngumba la ko yéene ak jigéeni Ngumba ak sëni Ngumba. Ñu tànn ci dëkk bi 50 Jigéen ngeen takku wàllante nag, ku ne xam ne ku ne xat-xat am na, comme ni ko Fatou Seydi waxee, waaye jàng sa métier ba Yàlla dogal métier moomu nga am loo ca for ba tey ña formateur yi nga xam ne ñoo leen doon jàngal tey ñu war laa jox sa lijaasa. Man pour man dara gënuma rëy bii bis. Yàlla na Yàlla dogal nag sunu formateur yi nga xam ne mooy sama nijaay Ousmane Diop mi nga xam ni macha Allah moo doon sunu formateur, ak madame Guèye ak madame Gaye, yal na Yàlla yokk seen xam-xam.
Kon fàttewuma la moom, ma xam ne yow mii xale bu ndaw nga, xale bu ndaw nga. Di sant nag, li ñu bëgg a wax ci sunu formatrice yi ak formateurs yi mooy lenn nag lañ ciy jooy mooy waaw, man la soxna Ndeye Joojo, dëkk Géewul, Ndeye Joojo Diop, dëkk Géewul. Di sant suñu formatrice yi ak suñu formateurs yi. Bala maa sant yëpp, damay sant ak Batou Ba mi ak suñu kii mi, madame Diawara mi, di ko sant bu baax, ak Dieynaba Sall ak monsieur Dieng ak monsieur Cissé ak Fatou Diallo mi. Di sant sama mag ju baax bi nga xam ne ginnaaw Yàlla lu ma xam moom la, moo ma yar ba ma nekkee xale ba tuuti, Aram Fall Mbaye. Lu ma man baa lu ma rek ci moom la. Moo ma jàngal école, jàngal ma alxuraan, lu ma xam ne ci man rek moom la. Di ko sant bu baax. Bu loolu weesoo nag, may sant madame Gaye, madame Guèye, monsieur Diop, parce que ñu baax lañ, dañu ouverte, ñu baax ñu.
Ma ne dama ne monsieur Diop ak Anta, man damaa bàyyi. Démb kii kay dafa ñëw ne ma signal, ma ne ko signé ma, xanaa wax day jeex, man bàyyi naa. Ñoom ñëpp ñu ànd di dee ba sonn, man leen oto laay daw kal, ndax man li ma xam doy na ma sëkk. Mu ne ma dangaa gaaw a doylu, ma ne ko déedéet, man doyal naa. Macha Allah, nit ñu dal lan, dañuy wax di waxaat, man dangay dem sax ba yërëm leen. Wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla, nit ku nekk gis naa ko, fu nekk dem naa ko, waaye macha Allah, Anta ak monsieur Diop kenn amul seen fay ak sama impaañ baax nañ, dal nañ.
Mais aussi di opérateur au niveau de 3FPT, di yëngu aussi ci yeneen marché parce que entrepreneur la. Mais li tax wax ji du bari mooy maire bu Géewul su développé wul, am na ñoo xam ne ñi dañ leen di jàpp tëj leen. Ku mel ni Cissé nekk fii, ku mel ni Abdourahmane Diop nekk fii, des gens que je connais depuis très longtemps. Cissé, on a eu à travailler au niveau de l'ARD ak dans d'autres programmes à Louga. Abdourahmane Diop, ñun au niveau des organisations de personnes handicapées, moo ñu njëkk a organiser formation. Man sama entreprise bii Yàlla dogal tey ma ciy tedd, Abdourahmane Diop moo ma poussé ba ma créer entreprise, tuddee ko Handicap Service, di def formation, nekk hydraulique, di def assainissement, di def construction. Abdourahmane Diop moo ma obligé en 2012 ba ma taxawal entreprise. Dieng nekk fi dëkk Géewul, mais su commune bi développé wul, ñoom danañu am compte bu ñuy rendre suñu borom, parce que Yàlla nag moo ni kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Te ñoom donc dañu am lu ñuy sàmm ëllëg, Yàlla daf leen koy laaj, des comptes à rendre. Madame le maire, xamante nañu, xam naa ko bu baax dans le développement. Dañ daan daje ci CRD, daje ci ay CDD, daje dans beaucoup de programmes. Donc dañuy kii te Louga dañ koy wax.
Waaw, tey ñu gis leen ngeen teew fii ci mairie bu Guéoul ci formation bi nga xam ne moom la jigéen ñi doon def, muy formation bu am solo. Ñu gis kàddu yi ñu fi wax, yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Incha Allah, comme ni ma ko waxee woon rek, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, sant monsieur le maire, moom mooy borom dëkk bi. Comme ni ñu koy waxee, boo yoree kër, lu doxal kër ga rek moom ngay xool. Moom nag wuti woon na muy formation yi bii ngeen gis tey ñuy eggale. Macha Allah, formation bi dañ koo commencé woon ci defar eau de javel ak saabu. Ñooñu def nañu ba jël seen attestation. Tey ñu ngi nii doon defar cuub ak sérigraphie. Léegi Yàlla def na egg na ñaari groupe de cinq, muy 50 personnes lañ defar nii. Jigéen jeetim defoon nañu ñaari groupe 50 personnes. Kon yaakaar naa bu yàggee, ah, du ma ne dëkk bi yëpp da, waaye ñëpp bu ñu amee métier, ñii am tey ñooy jàngal ñeneen ñi. Ci kaw nag ñu gëm ko, jàppale ñu, jàppale seen bopp, jàppale monsieur le maire, rawatina l'adjoint monsieur Abdourahmane Diop. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci. Requête la boo xam ne moo ko defoon, déposé ko ci 3FPT, ñu suñu doom jee di Aliou Badara Dieng, doomu Samba Dieng. Yàlla def na mooy directeur ba. Mu kontaan ci trop, yéene nañu lool. Kon nag léegi yaakaar naa loolu moom ñu terminé tey, ndax su paree nañ la ni jërëjëf. Ci loolu la ñu di leen joxe attestation ñu wane ni def nañ formation.
Waaw, ñu gis ne macha Allah formation yi mi ngi ñëw ci maire bi, macha Allah, heure bu ne ñu ngi dégg formation ci maire bi. Ndax formation yi suivi dina ci am?
Voilà, loolu lañ doon waxtaanee léegi. Waaw, monsieur Dieng neen dañ koy def ak rigueur, loolu lañ bëgg nag. Waaye il faut yow mi nga xam ne yow lañu mi ñuy formé nga gëm ko, ne ca Ba kiy def suivi bu ñëwee dana kontaan, ki ko maye woon bu ëllëgee bu ñu ko ñaanee mu sawar a maye leneen. Ndax Aliou Badara Dieng wax na ko léegi, yaakaar naa ne jigéen ñi ma gis takku nañu te fas nañ yéene bu ñu paree ñu jëmmal formation mooy di ko doxal. Ah, bala ngaa laax jaay laax lekk, yow booy defar di jaay ci sa gafa nga ngay def. Te jigéen ñi macha Allah fépp ñoo fa ne, ñu ñaan seen njaboot la ñuy xalaat. Yaakaar naa ne daal monsieur le maire li mu bëgg ci lii suñu paree dinañ ko ci am, am nañ ci yaakaar.
Yan kàddu nga tëjee?
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di sant encore monsieur le maire, di sant formateur yi ñu fi indi nag, madame Gaye, monsieur Diop ak Anta mi nga xam ne moo leen doon jàngal moom itam, ak ñëpp rek ñu fi teew. Di sant waa Géewul Aar bu baax nag, ndax taxaw ngeen leen, jàppale nu, lu ñu def di ngeen ko tasaare. Ñu ngi leen di santaan bu baax, di sant waa rajo Géewul, di sant ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Asalaamaaleykum soxna Dieynaba. Waaw, tey ñu gis sa teewaay fii ci mairie bi, muy li nga xam ne formation bi nga xam ne moom la jigéen ñi doon def, monsieur le maire jàppale wala ñuy def formation bi fii, muy loo xam ne lu am solo la. Yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Alpha, di nuyoo waat rek, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. May nuyu sama kàddu gi ñi ko nar a dégg ñëpp, di leen wax ni li ñu fi taxawal tey mbirum jigéen ñi rek la, parce que su dee femme au développement local lañ, kon am na noo xam ne noonu lañu war a taxawee. Léegi nag ci ndimbalu mairie bi ak ci xereñte Abdourahmane Diop, moom moo bind projet bi, mu soumettre woon ko benn ONG bu ñuy wax 3FPT. Léegi bi mu ciy defee suivi bi, mu def ci lépp li nga xam ne moom la war, kàttanam, mën-mënam, alalam, déplacement am, ñu accordé ñu projet boobu. Mu am benn nit bu ko gagné boo xam ne ñoom dañu nekk ci benn projet boo xam ne ñoom tamit Kër Kenn lañu tudd, nekk à Dakar, madame Guèye di seen directrice. Kon tey suñu teewaayu tey bi loolu la woon. Jublu gi nag liñ ci jublu, njeexital bi du dara lu dul capacité les femmes de Guéoul. Li ñuy wax autonomisation des femmes, loolu moo ñu tax a jóg, te loolu moom mooy solo lii nga xam ne moom la ñu woote woon tey. Léegi nag àndante ko nag ak la mairie de Guéoul ak la présidente de la section féminine muy Abibatou Ba ak ñi nga xam ne ñoom ñooy formateur yi, muy monsieur Diop, madame Gaye, madame Guèye. Ñu ànd ci nag, mu nekk nag 6 jours de formation yoo xam ne xëy na metti woon na, puisque ñëpp xam nañ ni ñu ngi jublu tabaski, te bu tabaski jubee fii day ñax, waaw, day xat. Léegi mais terewul jigéenu Guéoul wane nañ seen abnégation, wane nañ seen détermination ba ñëw nañ teew ci journée yooyu, puisque ñaari équipe lañu amoon de 25 femmes. Dugal nañ ci sax ay góor par la suite, ndax am na ñoo xam dañoo ñëwoon à volonté, vraiment wane ni ñoom lii bëgg nañ koo mën, ñu dugal leen ci. Au finish nag ñu ngi waroon jox 50 femmes ay attestation pour wane ni ñoom ñii assisté nañ ci formation bi avec brio, mais am na ci ñoo xam ni par la suite dañoo xaw a am ay gàllankoor ba ñeent ci ñoom jot a bàyyi. Mais tamit ndëgam lii début la rek, muy continuation boo xam ne li fi teewoon la, ndax de te nañ fee def javelisation ak saabu, javelisation ak saabu. Lii tamit ñëwaat yokku ci. Defe naa ñun kon lancé bi ñu nekk nii moom mooy li nga xam ne moom la ñuy wax rek, dem ba fexe ba jigéen ñi ku ci nekk mënal sa bopp, dootoo soxlaa ci kenn ci xam-xam, ci mën-mën, ci am-am, muy capacitation des femmes bi ñuy wax, nga xam ne ku ci nekk dina am dara loo xam mi ngi nelaw ci yow, nga war koo yee jaarale ko ci formation bi, jëriñu ci, jëriñ ci sa dëkk, jëriñ ci sa bopp, puisque développement bi su commencé à la base rek, defe naa bu ñu demee ba ci biir rek dina mën a nekk un développement général. Te bu ñu suqalikoowee ñun ñëpp, defe naa njëriñ rek lay jur ci dëkk bi.
Waaw, ñu gis ne formation bi nga ne 50 ngeen doon formé, ndax formation bi ànd na ak fond boo xam ne tey ñi fa xam ne bu ñu jógee dina leen appuyer loo xam ne dina mën a continuer defal seen bopp?
Waaw, ñu ngi ci mouvance boobu Alpha ba léegi. Yenn réeréwu leen mbir ni que ni y a pas 3 semaines de cela jot nañu ay fonds yu jóge ci ministère de la femme, ñu loojal ci benn mutuelle boo xam ni ki fa nekk moom mooy waa FADEC Nord Njàmbur, ba pare seen représentant nekk à Kébémer, ñu am fii benn agence boo xam ni Farba Diouf moom moo ko jiite. Ñu ngi woon ci lool, te lu mel nii rek moo ko tax a jóg, ndax jigéen ñi démb rek ñu ngi doon waxtaan ci la am na ñu fi jot a ne xaar formé nañ ci seen groupement, dinañ dem wuti seen i këyit ngir laajte ci xaalis boobu pour mën a continuer lii nga xam ne moom lañ leen jàngal, parce que li ñuy wax dañ naan jàng ja révision bi moom nafar bi il faut que mu ciy ànd pour lii ñu leen jàngal nii mu bañ a nax saay. Ñu ngi ci mouvance boobu nag, te fépp foo xam ne rek xam naa ni Abdourahmane damay wax ci turam ndax sañ naa koo wax, Fu mu xam ne dinañ fa mën a wutee recherche de fonds, dina ko def, recherche de financement. Xam naa mi ngi ci, rawatina bu ñu nekkee Dakar. Léegi kay li ci jar a wax mooy na jigéen ñi takku, ñu xam ne lii ñoom ñoo ko tax a jóg. Lépp lu ci nit bëggoon, nga fexe ba loolu nga réaliser ko ci lii, puisque tamit ay occasion la yoo xam ni jarul ñu koy bàyyi muy dem daal. Am na yoo xam su ñëwee ci yow da nga koy jël, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te xëy na joteewuñ fa wala amuñ ñu leen fa yóbbu wala amuñu ñu leen xam. Kon nag yu mel nii su ñëwee ci yow da nga ciy jàpp, nga def ci sa kéemtalaay kàttan, wane ni yow mii jar ngaa jàppale. Ñun nag ñun ci loolu rek la ñuy dox, ñu ngi ci mouvance boobu. Xëy na nag baaxeewuñu daal di wax vraiment li nga xam ne ñun loolu la ñuy def wala di ko fësal di ko kii. Mais daal ki nga xam ne moom mi ngi moom borom bët bu rëy bi daal moom mi ngi gis lépp. Te defe naa dinañu jox satisfaction ci li ñuy def, parce que ñu ngi koy def avec le cœur ouvert.
Yan kàddu ngay tëjee?
Léegi di tëjee rek ne Alpha yéen na ngeen ñu topp, parce que li nit ñi di wax yëpp nag dëgg la. Gis nga moom nit su dee def dara il faut que mu am lu koy fësal. Te defe naa média yi dafa nekk ay support yoo xam ne nit ñi dañ ko war di ko jëfandikoo. Suñu rajo locale bi dañ koo war di ko jëfandikoo. Seen agence bi, seen antenne bi, nit ñi dañoo war di ko jëfandikoo, puisque am na loo xam ne mi ngi ci biir kër yi wala mi ngi ci biir dëkk bi loo xam ne nit ñi gisuñu ko. Te buñ ko génne woon ñu mel ni yéen wasaare ko, du def dara lu dul jur njariñ, ndax nit ñi léegi ñu ngi gis ni ñu ngi bëgg daal affaire bi, ñu ngi doog a commencé nag vraiment nag di ubbeeku ci affaire bi, bëgg a fës ak bëgg li nga xam ne moom la ñu am ci ñoom mu génn ci bëtu nit ñi ba nga xam ne ku jóg di nga xam fan nga jëm, soo soxlawee dara di nga xam foo koy wutee jee. Ñu daal ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam bi ngeen dooree ba tey ñu ngi leen di accompagner, te yéen naqariwu leen naa yéen di jàppale seen lii daal li ñëpp di wax rek, ñu dem ba ñu am une télé locale boo xam ne dañuy toog fi dootuñu jàppati benn télé. Bu ñu seetaanee information xëy na ci niveau local, leneen li ci des yëpp dañuy consacré wu ci suñu biir dëkk, di xam lu fi xew, di xam lan la ñu war a def. Ngeen ñuy yàgg daal jiite daal ci li nga xam ne ñun moom mooy fësal suñu liggéey. Ñu ngi leen di gërëm yéen tam di leen sant. Léegi nag di ñaax jigéen ñi rek, di leen wax nañ jàpp rek, puisque tamit loo gis rek am na début, mais début moom dafay difficile, mais boo demee nag ba instauré li nga xam ne loolu nga am, pérennisation rek moo ciy des. Soo amee ay acquis da nga koy pérenniser, su ko defee boo ko pérenniser mu mën a jur njariñ ci ñëpp. Jigéen ñi ñee ñu daal, ñun loolu mooy suñu objectif fi mu nekk nii, environ bi yëpp ñu ñee ñu di jël xëy na modèle wala exemple ci ñun daal. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Àll.
Sëñ bi, naa def?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Cissé Diop la.
Waaw, Cissé Diop, tey ñu gis ngeen teew fii ci mairie bi ci formation boobu nga xam ne moom lañ doon defal fii ci mairie bi. Nga bokkoon ci ñi nga xam ne ci ñi participé ci formation bi. Ñu gis ban njëriñ nga ci am ak gan yëg-yëg nga ci jëlee?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal waa Wassare. Formation bi niñ ko gisee, macha Allah daal, gis nañ ci njariñ bu bëri, parce que tax nañ ñu xam lu xamul woon, ndax bu njëkk sérigraphie dañ ko daan gis nii cuub, mais xamuñu woon nan lañ koy defee. Da daan gis ku sol cuubam wala sérigraphie mu jaaxal la, mais biñ ko defee daal, Yàlla def na ñu am ci xam-xam bu du ma ne bu doy, ndax xam-xam du doy, waaye daal xam nañ ci le maximum daal.
Waaw, ñu gis sànq nga présenté wu ne li nga sol yow yaa ko cuub. Ba nga ko cuubee ba pare, yéen gën yëg-yëg nga am ak lan la la jox?
Waaw, bu ma ko cuubee ba pare, kontaan rek, kontaan, parce que buñ la jàngalee mbir ba pare, nga def ko xool mu rafet, da ngay xam ne ñi la jàngal macha Allah daal. Waaw, bu ma ko cuubee ba pare ba sol ko daal, ñëpp ne rafet na, kontaan naa ci trop, xam ne jàng bi moom.
Waaw, ñu gis ne jàng jëfee, ndax fas yéene ngaa mottali jéego yi ci di continuer ci liggéey bu mel nii?
Waaw, incha Allah nag, incha Allah, loolu moom samay projet la bokk. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla dimbali ma ci ba ma mën koo commencé.
Waaw, yan kàddu ngay tëjee?
Di sant, di sant waa Kër Kenn ak 3FPT bi financé formation bi. Di wax rek ne amaana comme xam-xam du doy et que lu mel ne sérigraphie dana am matériel yoo xam si mais mënees nañu ci formé waat ba bañ koo mën koo defal suñu bopp au lieu que ñu koy jënd. Di ñaan rek bu ñu mënee dimbaliwaat ci formation bi mel ne écran yoo xam ne si dañ koy mën a defaral suñu bopp, sinon da nga koy jënd te xaw naa cher tuuti. Ñu ngi ñaanaat autorités yi ñu dimbali ñu waat ci complété formation bi ba gën a mën a defal demal suñu bopp. Di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah.
Mënut a passé loolu. Li ngeen wax ci moom yëpp, man Yàlla dogal na 30 minutes lañ def, mais gis naa ko mais.